Nguur neex na ak a neex. Daal yi xool nga ko, daal yi ñuy sol ñoom, xoolal daal yi ba pare balaa nga may wax.
Moo doon wax ay balance.
Waaw, nee na ko mu ne ah, nguur neex na, nguur kay neex na, daalu Sonko yi la.
Ah, daal yi lay wax.
Les trois vieillards la fois passée, dégg naa la ñuy tudd deux pièces, trois pièces. Ñoom moom dañoo jubadi ñenn ñi. Waaw, paa yi.
Ay tooñ.
Non, paa yi deux pièces ak trois pièces sax dama leen surfacturation. Nan ngay manipuler di surfacturer? Ana manipulation surfacturé? Opposition ay pas ñooy wax lool. Tey lan nga déggaat jéegi weesu na ci balance bi et dallu Ousmane Sonko.
Waaw.
Bamba, man mosuma gëm ne jéegi dafa ba te ñëw na te dafa am lu ma seetlu.
Dafa def clin d'œil daal.
Waaw.
Appel ah.
Jéegi dafa dëkk Saint-Louis.
Waaw.
Benn yi koy njëkk a metti mooy doonoon na parti bi nga xam ne moo di APR, heure bu ñu raflé ku doon génn di wax. Est-ce que frustration amul ko ca ña dem ci Assemblée nationale demul? Ñaar, démb jéegi bi mu génnee, kan la gën a waxal? Mansour Faye. Pourquoi Mansour Faye? Gars yi fàtte nañ ko, seetlu lool.
Waaw, à part Marième Faye.
Marième Faye fan da nga ko déggati, fàtte nañ ko. Farba fàtte nañ ko, Tahirou, maanaam seeni avocat yi ñoo nekk di yëngatu, waaye Sénégalais yi fàtte nañ leen, ñoo ngi doxi seeni soxla. Man damaa jàpp ne bàyyam politique um jéegi clin d'œil la doon def, ne leen waaw léegi kaay leen, parce que nag dafa cautionné woon te nguur gi waaj a jeex, boo génnee joxe dina metti loolu, foog ñu am ñu leen di waxal.